أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Di sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan salaatu ak salaam Yàlla def ko ci ngën di yonent ak ay njabootam ak ay àndandoom. Yàlla sëmbartal xéewal ak yërmande ci moom ak mboole mu jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy yonent bi mujj ci yonent yi, di dëggal lépp loo xam ni yonent jaaroon na fi di ko jottali ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala, wuutewul ak ñoom ci lenn lu dul ku ci nekk am nga sa doxalin ci jamono, doxalin boo xam ni ci sa wàllu sharia, te dana defar seen mbiru àdduna ak seen mbiru àllaaxira. Loolu moo tax lislaam dafa tere at taxzir min al ixtifaali bi aydi nasara, artu ak moytandikuloo ab jullit muy participer ci ay feet yoo xam ni ay nasara ñoo koy fete, ndax feet dafa bokk ci li lislaam xamle, ndax kaafirun wa minkum mu'min. Yàlla nee na man maa leen bind, am na ci yéen ñoo xam ni ay yéefar lañu, am ci yéen ñoo xam ni ñu gëm lañu. Kon ñaari kuréel moo am ci kaw suuf, imma nga nekk mu'min wa imma nga nekk kaafir. Loolu ci xereñ teefu borom bi subhanahu wa taala la dogalee loolu ak ci yërmandeem. Mu yónni ay yonent ngir yonent yi di soññ nit ñi, di leen leeralal ndax ñu bokk ci mu'minuun yi. Sunu borom bàyyiwul noonu nit ñi rek, ku ci nekk doo gëlëm, doo xam looy tànn, waaye dafa yónni ay yonent. Yonent yooyu di leeral yoonu ngëneel, yoonu mucc, yoonu jaar ci siraatal mustaqim. Sunu borom nee na maa kaana allahu li yazara almuminina ala ma antum alayh xatta yamiza alxabiisa min altayib. Yàlla nee na duma bàyyee noonu jullit ñi rek ñu jàpp ne bu nu nee gëm nañu rek Yàlla du leen tegal ay nattu yi wane ni ngëm googu dëggu na ba tey. Yàlla nee na duma leen bàyyee noonu, dama leen di tegal ay nattu, di leen examiner, di xool ndax ngëm nga jaral na leen ba tey am déet. Xatta yamizal xabiisa min at-tayyib, ba Yàlla mën a ràññee kan moo yor pas-pas bu baax bi ak kan moo yor pas-pas bu tilim bi, bi nga xamante ni pas-pasu ñooñu nga xam ni alxabisuun lañu. Kaafiruun, ay yéen yéefar yi, laa abudu ma taabudu, duma masa jaamu li ngeen di jaamu, wala antum aabiduuna ma abudu, te yéen it kéefar gi ngeen topp fas yéenewu leen jaamu li nga xam ne moom laay jaamu te mooy yàllay kese. Yéen nag ay xërëm ngeen di jaamu ak leneen loo leen sos ci diine gi, waaye man li ma Yàlla yónni rek ca laay yem. Loolu day wone ni ab jullit du fekk yéefar ci ab njaamu. Nee na ni it yéefar yi ñoom it ñoom ñooy ay péete. Walladina kafaru baaduhum awliyaau baad illa tafaaluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir.
Mu ne yéefar yi ñoom seen biir góor jigéen ci ñoom ñooy ay péete, ñoom ñooy ay partenaire, ñoom ñooy ay way àndandoo. Mu ne saa buñ ko deful nag, saa bu nu bëggee dem ànd ak yéefar, mu ne su boobaa yàqute bu metti, yàqute bu rëy dana am. Yàqute ci wàllu pas-pas, yàqute ci wàllu jikko, yàqute ci wàllu société, lépp day mujj tasaaroo. Ndax Yàlla nee na illa tafaluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Boo leen ko defu rek fitnay am ak yàqute mooy tasaaroo. Comme niñ ko waxee woon keroog, boo gisee li ñu nal ci sàngara ci réew mi ak impopularité bi nga xamante ni moom la yéefar yi am fii, te ñu ne la bés bu nekk wala week-end bu nekk li fiy jeex ci loolu nga xam ne mooy sàngara, nga xam ne ñi koy naan du ñooñu, ñi koy naan du ñooñu, du minorité boobu. Waaw, ndax koñ boo dem boo xoolee population ba ña fa dëkk ñëpp ñi ci ëpp mooy ñiy wax ni ay jullit lañ. Bu la Yàlla nattoon nga dugg fañ ko fay naanee, ngay xool di wàññi, nga gis ñooñu tudd ay Umar ak Ali, Ousmane, ñooñu ñooy fees baadi. Yàlla ni Yàlla dimbali. Nga dem fa ñuy lekkee yàpp yooyu nga xam ne sunu borom daf ko araamal, ay rajo taxaw tey ne loolu dafay mujj manqué sax far. Ñu ne yàpp yi, yàpp wow nga xam ne mooy laxmul xinziir, sunu borom araamal ko, ñu ne far dafa manqué sax far. Xam nga ni du minorité boobu moo koy lekk. Boo demee Géejawaay ci kaw wala nga dem Grand Yoff, da ngay fekk ñu koy lakk dibi. Ay nit ñoo xam ne ñooy woote woo lislaam ñoo koy lekk. Yàlla Yàlla defal aafiya. Waaye lu jara wax la ak lu jara yee sa bopp, yee sa njaboot, te xam ne li Yàlla tere woon nit ñi ñooy dem di xotti worma yi ak digle yi ak tere yi, di def li nga xam ni mooy safaanu li Yàlla digle ak li Yàlla wax ni loolooy defar suuf. Moo tax sunu borom ne illa tafaluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Saa bu jullit bàyyee mbokkam jullit dem ànd ak yéefar ya, xamal ni fitna mooy am ak yàqute bu bari, fitna ak yàqute bu bari. Loolu mooy li nga xam ni mooy sunu borom tabaraka wa taala digal. Ab jullit warta bàyyi ab mbokkam jullit dem di méngoo ak yéefar. Sunu borom nee na la ñu waxoon seenu nit te ngeen war ko royee ci ñoom mooy ngeen deñ ba set wecc ne leen inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Deñ nañ ba set wecc, Yàlla seede na ni set nañ ci yéen wecc ci lépp loo leen di jël di ko jaamu te loolu duwul Yàlla. Parce que moom dafa war a leer ci bépp jullit. Ab jullit du bokkaale ak Yàlla, ab yéefar day bokkaale ak Yàlla. Boo ko nee kaay ñu ànd, kon da ngaa bàyyi sa wéetal Yàlla dem fekki ko ci ay bokkaale Yàlla. Ndax yéefar li ñu tàqaleeg ñoom, ñoom dañoo ne Iisaa doomu Yàlla la. Ñooñu mën nga ànd ak ñoom. Boo ne da ngay ànd ak ñoom, da ngaa bëgg nekk yéefar. Day leer ngeen ne leen Yàlla amul doom, amul soxna, amul baay, amul doom. Loolu la ñu gëm. Inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Xaram yi ñu jaamu weddi ko, bàmmeel yi ñu jaamu weddi ko, nit ñi ñu jaamu weddi ko. Ma ngoog mel na ni soññe ci liggéey jumaa ji jot na. Lu waaye am mën ko rek jottali ko ñoom Bilaal, ñu ngi ci liggéey bi. Bu kenn xeeb, bu kenn yéem. Seen yi ngeen di joxe rek moo yor liggéey bi. Fa jazakumullah xayran. Sunu borom ne yonente seen déclaration bi ngeen war a royee ci ñoom mooy albara min al kufr wa shirk, dañ ba set wecc ci bokkaale ak weddi Yàlla ak ñooñu ak ahlu shirk yépp, nga dañ set wecc ci ñoom. Ñaareel mooy wa kafarna bikum, jàppee nañ leen yéefar tànk yéen a ngi gëm lii, ay yéefar ngeen. Képp gëm ni Yàlla am nga doom, yéefar nga. Waxoon nañ ko ci bés bi passé, àjjuma ji passé, amul négociation naan ahlul kitaab. Ah kay, Mën nañu askanu ahlul kitaab fekk ay yéefar lañ, ndax ahlul kitaab ñi ci baax yàgg-yàgg dañoo gëstu ba gëm ci li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, ñoo ciy baax. Moo tax ñu war a jëflanteeg ñoom jëflantey ku nar a génn ci lëndëm ñëw ci leer, waaye du ñu jëflanteeg ñoom ci di ànd ak ñoom ci seeni feet. Loolu dafa war a leer, ràññee googu dafa war a reeñ leer. Lu aju lépp lu ñu jàppee diine te du diine, amuñu droit ànd ak ñoom ci loolu. Amaa nag nekkante dëkkoo côte à côte, nga leen di won lu leer li jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su yàggee ñu xemmem ko dugg ci. Moo tax ci wàllu azaka sax lislaam jox leen ci cër, muallafatu qulubuhum, ñi nga xam ni dañu miinal seeni xol ak seeni xel teraangay lislaam ak cëru lislaam ak leerub lislaam. Moo tax ñu bari ci ñoom su leen Yàlla bëggee dañuy viire jóge ca lëndëm ga ñëw ca leer ga. Nit soo bëggee nit foofu ngay jaar ak moom, waaye boo bëggee nit te bëggoo sa bopp nag da ngay far yow nga jaay sa diine jëndee sa aljanna safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon ab yéefar kenn du ànd ak moom ci ay feet. Sunu borom nee na ñetteelu déclaration bi mooy wa bada baynana wa baynakumul adawatu wal bagdaau abadan xatta tu'minu billahi waxda. Doxale nañu sunu diggante ak yéen mbañeel ak nooneel goo xam ne dox na sunu diggante ak yéen yéefar yi nga xam ne yéen a gëm safaanu li Yàlla bëgg ñu gëm ko. Doxale ni sunu diggante ak yéen al adawatu wal bagdaau ak mbañeel. Loolu nag fan lañ ko àpp? Abadan, tant que reculé wu leen faw du deñ sunu diggante ak yéen. Waaye nag li koy dindi mooy xatta tu'minu billahi waxda. Charte bi leen rek la, boo leen demee ba gëm ni Yàlla kenn la, loolu yomb na. Ku gëmul Yàlla kenn la, kooku du sa àndandoo ci lenn. Boo ko defee àndandoo, la ko nar a dal ëllëg dana la dal. Kon loolu mooy lu leer ci lu lislaam jàngale. Yàlla ne royee leen lii ci yonent yi. Ibrahim mooy imaamu ñi wéetal Yàlla, royee leen ko ci moom ak ay mbokk yonentam. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima walladina maahu. Kon Ibrahima alayhi salaam wone na yoon wi Yàlla joxoñ ñu ko, nañu jaar leen ci yoonu maam Ibrahim. Bokk na ci li aju ci Yàlla dafay leeral ab jullit lépp loo xam ni yonent bi indi na ko, loola moom la ab jullit war a nekk. Lépp lu yonent bi indiwul, jullit ba waru cee nekk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal nañu ni diine dafa baaxoo am ay feet, waaye feet yooyu lislaam mooy tëral ne lii feet la, yow jullit bi nga sañ a jàppee loolu feet. Waaye duwul yàgg ak ay propagande yu yàgg mooy tax ba nga wëlbati loolu ne ah loolu kat ay la yéwén, kon nit ñi min nañ ko, sunuy doom ci la ñu jël feet, salaire yi ci lañ koy viré ak yeneen ak yeneen, tax nga ni ah comme ñëpp jàppee nañ ko feet rek kon nañ ko def feet. Déedéet, wolof ya waxoon nañ bant lu mu yàgg-yàgg ci géej du tax mu nekk jësit. Kon ay neen yàggam du tax mu nekk dëgg, bariwaayam du tax mu nekk dëgg. Dëgg moom mën naa tuuti lool ñi ko wuyu, waaye mooy njëkk mooy mujj. Te dëggub Yàlla mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Moo tax bi ñu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi mu ñëwee Madina dafa fekk waa Madina amoon ñaari fan yoo xam ni dañ koy fete. Mu ne leen ma haadal yawmaan, ñaari bés yi lu mu? Ñu ne ko kunna nalabu fihima fil jahiliya, ñun ñaari fan yi de ay fan yoo xam ne dañ ko reteniroon di ci fete di ci fo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minha yawma al adha wa yawma al fitr. Mu ne leen ñaari fan yooyu dakkal leen ko, nekkul seen feet, Yàlla remplacé na leen ko ñaari fan yu tedd yu barkeel, Yu bàyyeekoo ci borom bi tabaraka wa taala, muy feetu tabaski ak feetu kori. Nii la ñu bàyyee la ñu miinoon, muy seeni cosaan ak seen lu ñu miin, ñu daal di dab dabaatal jaar ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bés yooyu mooy feet ci ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne inna li kulli qawmin iidan wa inna haada iiduna. Booba ma ngay junju iidul fitri ak iidul adha. Mu ne xeet woo gis am nga feet boo moomal sa bopp, feet bu Yàlla daganal ci yow. Yéen nag jullit ñi seen feet mooy tabaski ak korite. Waaw, bind ko ci calendrier bi ak propagande ko, ak yow nga fas ko ci sa biir xol di ci ànd bokkul. Loolu la jullit bi war a xàmmee. Mën nañ koo bind ci calendrier yi, mën nañoo may suñuy doom feet, mais ci lislaam du feet. Ab jullit waru cee jóg di ci soppi reer, di ci soppi ay meuble, di ci jënd yooyu ñuy jënd. Ab jullit waru koo def, ndax su ko defee ma ngay feete loo xam ni du feet ci lislaam. Ndax niru niru lu aw nit day tax nga bokk ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp kuy niru niru lu aw nit ci seen diine ak ci seen pas-pas, da ngay mujj mel ni ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn waay dafa nisaroon dem bërëb buñ naan bu waana, bëgg faa dem rendi ji loj fa ab gëléem ci ngir Yàlla, maanaam tuur fa deret, rendi fa gëléem, saraxe ko ngir Yàlla. Bi mu ñëwee yonent saa salaam laaj ko ne ko ndax foofa amul woon ay xërëm yu fa nekk ñu leen di rendil ay ñu leen di tuural deret? Ñu ne ah kay, yéefar yi ñoom dañ doon dem foofu, place la woon boo xam ni foofu lañ doon tuuralee seen xërëm yi ab deret. Mu ne ko na nga matal sa nisër bi, waaye bul dem mukk di rendi bërëb boo xam ni yéefar yi dañ fa doon tuur deret ngir seeni xërëm. Kon nga gis ni wuute gi dafa leer naññ ci ab jullit. Lépp luy niru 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 ab yéefar daf koy moytu kéem kàttanam, ndax loolu la ko lislaam digal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral waa ji nga xam ne da doon woor samedi ak dimanche. Mu ne ko innahuma iidal mushrikin fa inna uhibbu an uxaalifahum. Mu ne ko jël samedi ak dimanche di ko woor, feetu yéefar yi la. Ñoom nasaraan yi ak yahudi ñoom ñoo jël loolu def ko seen feet, te ñun jullit ñi dañoo digal ñu wuute ak ñoom. Kon nag jëlal yeneen fan nga bàyyi fan yooyu. Kon sunu yonente alayhi salaatu wasalaam, Omar Ibnu Xataab mooy nettali ne ijtanibu a'da Allahi fi aydihim. Nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo leen jàngal ci ni nañu moytu li nga xam ni moom mooy yéefar yi ci seeni feet. Bu leen dugg ci seeni église, bu leen jaxasoo ci seeni bés yi nga xam ni ay bés la yoo xam ni dafa tedd ci ñoom comme niñ ko jàppee. Moo tax ñoom loola ñu duur, ab jullit waru cee taq lu jege wala lu sori, ndax li ñu wax tuutiwul. Li ñu wax ni moom la ñu fete lu rëy rëy la, ab duur bu mag la boo xam ni bi àdduna sosoo ba léegi duur gënu koo rëy, ndax asamaan naroon na cee xar wadd, suuf nar cee màbb, doj yi daal di mokk. Lan la ñu wax? Takaadu samawaatu yatafattarna min wa tanshaqu al ard wa taxirru al jibaalu hadda an daaw lirrahmani walada.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ